Ante dëgg mbarke Rasulaay Zallo ma mag 10 000 yoon mën na ma jur père Zall laay ak père Tafa Gueye. Nañ waxante gis nga dëgg yàlla moom moo ko laaj, ñu ngi may dégg Fass ñoo fa nekkoon. Mbay Juuf fa mag fuuf, Ousa Sow moom ma fuuf sama mag la. Déggoo li ma la sama génération ñëpp xam nañ ko.
Mais Tapha Tine moomu la.
Kan si Mënu ma wax ma ko, mais moom it ma maguma ko.
Tapha Tine yàggu ma.
Ñoo bëre ndoo mbapat, muy wàcc ci taxi bi di bëre, taxi la yoroon.
Mais moom du ne weer.
Dama ah non taxi la yoroon, mais ci taxi lay wàcc di bëre. Mi ngi naan bu ma xëpp suuf, ma ne ko da ngaa xëpp suuf. Combat bu métti maa ngi mu wër ko ndomba karaj laa ko def, mu raam daw ci nit ñi.
Nu ngeen muñ.
Ah daa daw ci nit ñi fa ne bëreetul. Loolu dañu mujjee ni barke salaatul fàtte ñëpp ak may dégg. Man du ma man barke yonent Yàlla Muhammad.
Ah, Cee soore de fekke wu.
Non c'est non de mais danañ la ko nettal di ko dégg.
Man kay loolu wóor na yàlla ci yow laa ko mais mën naa am dun naa doon kii nag.
Waaw, dégg Dëgg la, ñoom xaaj nañu woote, ñoom Ousa nañu woote, fekk nañu mbappatu.
Yow dafa mel ni combat bi ragaloo ko ah. Dafa mel ni yow dafa mel ni xam nga qualité
Combat bi lu ma ciy ragal fii moom amul mbër moo war a ragal ci lam ji. Franc moom mbër la comme mbër yi donc gars yi dañu ko Gars yi dañu ko doon daan.
Am ngeen combat de. Combat yi yéen a ngi soog a am combat, am ngeen combat bu rëy a rëy.
Wallaahi dara.
am ngeen combat bu rëy a rëy ba laay la. Te gis nga fan fu ma naw mbër tey Tapha Tine waroon na di bëri combat boo xamante ni jël xaalisam tamit investir si dara. Am na âge boo ci tolloo dootoo di fayte ay non dégg dama lay wax lii la am.
Investir ci la.
Non déglu buy ma Modou Lo ba mu ci tolloo danaan takk ba bu la xëxee tamit da ngay daw, dëgg loolu dëgg. Mais am na Modou Lo léegi mënatoo koo takk loolu dara, dafay yor dafa am na âge boobu boo ci tolloo am de sa xaalis da nga koy def mu mus baay ñëw taxaw. Mais non dama lay jox exemple. Tey yéen ñi yéen a war a wër, yéen a war a rang ci sëriñ.
Kii ne ko na def ndànk. Gis nga Modou Lo.
Déglu dama la wax wala dama ne Modou Lo, dama ne Modou Lo ba may surtout nekk xale di bëre danaan takku ba fees dell, ba mu demee ba nga xam ne Modou Lo Tapha Tine moom ak Modou Lo, Modou te Modou Lo ñu doon takkatul dara.
Ah mais
Waaw,
gis nga Modou Lo.
li muy ñaan lu
Non ñun ñoo koy ñun takkatu ñun ñoo ko
Sawaay.
Mais day ñaan
waaw.
Gis nga Modou Lo.
Yéenay calculé seen dama ne Tapha Tine Eumeu Sène tey bu mu jëlee woon Eumeu Sène bu ma déglu woon ba mu jëlee Franc la la waroon def tey ba mu jël xaalis bi di def sëriñ na wut muslaay ñëw taxaw. Yéen ñi yéen a war a wëri sëriñ. Mais Tapha Tine mënu bëre presque 20 ans de carrière, lu ko defee ci làmb mënatul 3 at wala 4 at di jël xaalisam di ko joxam ay sëriñ ban mi ngi noonu. Loolu laa la bëgg a xamal.
Foog mu ngemb.
Waaw waaw, bu ngemboon Lamine gis nga waaw.
Jàkkaarloo Franc.
Modou Lo mi ñu naan ngembuwul.
Waaw.
Modou Lo mii lam ji moo ci ëpp galaaj.
Yow de doo demee noonu.
Kan?
Moo ci ëpp, yow doo demee noonu.
Barke Serigne
Barke Serigne yow di dem daam doo takk dara.
Man bari na sama combat yi du ma takk dara.
Mais am doom baa ngi ko téere yaa waxuma la, mais Modou gisoo ci yaram luy takk téere.
Sa waay déglu ma.
Mais yow da ngay takk.
Da ngay def.
Génne ma, waaw, génne ma combat yu mbëri ndax takkuñu xool.
Modou Lo moo ëpp galaaj ci àdduna.
Mais Ñu la ëwale nu mu noo ñëwee na lay ëwalee, gisoo ko dara ci yaram bi.
Gis nga galaaj ga muy def doog a ñëw.
Yow doo def noonu, kii du ko def noonu, nañ ku ubbi woon seen ngemb yi.
Sa waay
Waaw jërëjëf, xam nga dëgg dafa neex. Moom moo dem ba xool ko apte ko lii la, ndax dem na Modou Lo dafa dem dafa dépasse, dafa dem ba expérience lay bëree ci làmb.
Da ngay wax
Modou Lo expérience lay bëree ci làmb.
Mais day ñaan.
Déedéet, man loolu man ñaan lu mais ñaan dañ lay jox loo takk.
Modou Lo galaaj ci la
Waaw.
Non, ñaan li ngay tax.
Mais lan moo tax yow defoo ñaan boobu kon?
Man li may Man li may
Comme ñaan boobu moo doon kii daan.
ñaan loo.
Mais sa diggante yàlla defoo dara ci ngemb.
Xoolal ma xel mu nur benn fas rek laa.
Waaw, fas boobu sax Modou du ko takk.
Waaw.
Waaw, kon gañe na benn fas.
Moo gën a garaaw sa waay.
Mukk, déedéet.
Affaire déglu ma.
Déedéet, yooyu gisoo ko, yooyu Déedéet, yow yaa war a dégg yow.
Boo waxee da ngay déglu. Waaw, waxal.
Déedéet, yow loolu gisoo ko.
Léegi waxal.
Yow gisoo ko.
Waxal.
Waaw, yow gisoo xool.
Waaw, léegi waxal comme
xool ay vert jaune rouge drapeau Sénégal, ay vert jaune rouge la takk fii, vert ay kii mi ngi noonu, amul lenn lu nekk ci lu Modou.
waxal. Sa waay.
Xoole ngemb li amul dara. Am mbër yoo xam ne dañuy jël ay potu tomate, ay xeeru jullikaay.
Di nga noppi boo paree laa
Nga ne ko?
Am Lamine, am na mbër yoo xam dañuy jël ay xeeru jullikaay pour ñu def ko seen digg pour xam mbër doo si mën a jàpp ak yooyu, def ngemb li ba mu fekk pour mu funki
Boo waxee pare xanaa
ay kànnaar.
Ay kànnaar pour doo si mën a jàpp. Xoole kii barke alxuraan ko ñun mbappa nii lañ daan bëre, day simple rafet. Ah mais da ngay gis ngemb loo xamante ni day mel ni car rapide bu def soo camion.
Rek bu paree dinañu bàyyi ñu
Wala mel ni da nga jël pono solo ko ci ndigg mbër ngemb ko, mel ni ku jël pono bu ndaw solo ko ci ndigg mbër ngemb ko. Ah xoolal li.
Mais Modou Lo Sa
Yow de da ngaa xas Modou Lo pare
Gis nga maanaam moo dafa physique.
Am Lamine.
Lamine, xoolal combat bi.
Modou Lo Sa Thiès la jël de.
Maanaam moo dafa physique. Dafa physique, dafa physique. Te gis nga te Modou boo dugg dugg bu baax bu la dóoree droite, billahi wallahi da ngay jaar.
Ah non, am na ku toog ci dem
gisoo ko. Non, doole ji Lamine foo ko seet ëpp
Non non, Kéwél li mu wax nii tamit dafa mel ni nee na Modou Lo am na lu mu dugal ci biir ngemb bi de.
Non.
Ci kanam.
Ñoom
Waaw.
Ci kanam am na lu
doo ci dara.
Mbay guy fii la toog barki
Barke defu ci dara.
Demb waale ko.
May gis nga mbay guy gi moom dafa mbay guy mbay guy mënul jël làmb nii nii loolu da gis nga nit da ngay xale xale nga bul lijjanti ay mag fexe la egg comme foofu. Noonu la ñuy attee mbay guy gi mënul lijjanti waa ay lu da koo mos a gis ba muy ngeem da koo fekke.
Comme que boo ci duggee du bàyyi nit
Amul len Lamine dugalu fa dara. Mbay guy gi bay Modou Lo ñëw fa barke Rasul dara ñëw fa Dara roof ko fa.
Ci kanam Non, am na lu fi roof.
Waaw, dara dugal fa ay may yow ba muy ngemb gisoo ko, ba muy tax ngemb gisoo nga ni loolu rafetul quoi. Loo gisul bu ci werante nii nga ko gisee takkul téere yi am na ku takkul, boo takkul fas tax nga ko. Modou Lo dara newul ci ngemb bu paree noonu la ko tekkee ñëw da nga naan dee kii xanaa football la war a dara. Maanaam expérience Modou Lo moo bari, xam-xam gi moo bari ci bopp bi, barke alxuraanu kër te daf lay visé di la xool.
Ah ah, yow seytaane mbay gi, seytaane mbay gi ba mu koy wax fii.
Képp koo gis ñu dóor la nga gëm ko ba tàppet nga.
Seetaan naa ko.
Waaw.
Nee na fii la koy ñëw, nee na
Nee na Modou Lo
Non non
fii la koy ñëw.
bi benn affaire lay roof fii ngeen waale ko.
Mais loolu lan la?
non, mbay guy gi moom, mbay guy moom taam na kii day dugal fii, kii ma def nii wala kii ma def nii.
Ah, benn affaire la.
Mbay guy moom noonu la bëgg a nekkee ci làmb. Gis nga la Modou Lo expérience la dem làmb loo gis nga football la.
Mais Batika, boo waxee nag dangay may nit ñi tuuti ñu wax nag, mais doo commencé rek far yi
Non, làmb lu ku la ci gën a miin rek moo làmb, ku la ci gën a miin rek Lamine da nga koy dégg. Maanaam Modou dafa yàgg ci làmb. Modou Lo ñaata combat la bëri? Xool ñaata yoon la bëri Eumeu Sène, ñaata la bëri ay mbër. Dafa dem ba mu dafa am expérience ci làmb. Am déet, yor ay aayam di jàng, am na ay yoo xam bu ko jàngee ci alxuraan te yooyu muslaay boo xamante mi ngi koy jàng. Xool xam nga ak portable fii di ñaan ñaan yoo xam muslaay la, am déet, yooyu la Modou kii, am déet, ñaan ñaan la rek, am déet, mi ngi noonu. Te saar yi am na doole, yàlla lu mu bind du caaxaan, mi ngi noonu. Loolu lay yor portable di jàng aaye bu ko neex, bu ko defee ci boppam.
Lamine, jàllale ñu feneen waaye ndax ñu wax.
Ah, man nag Batika loolu bëggoon na nga leeral ko de.
Moom mënul jàng aaya nga naan aaya.
Voilà, xoola ngemb lan moo ne ci kanamu ngemb, dara newu ci.
Ah, mbay kii ko wax fii de.
Non, ma Lamine mbay guy gi ba Modou Lo di ngemb dafa teg tànkam foofu. Ah
Ah, mais li mu wax ko fu mu ko.
Lamine mënu ko fu mu ko teg, ci xam-xamu boppam la ko teg ak daaw boppam fa la ko teg. Mais Modou Lo ba muy ngemb am de moom demu fa, man demu fa.
Ah, mais mbay gi mbër la bëgg am.
Moo dugg mu ay dugal fii ngemb mais la mbay guy gi am na lu mu fa dugal? Mënu ma Lamine loolu lan la fa dugal, lan la wax la fa dugal, moo wax wax boppam rek, du lan la fa dugal, du la ko wax de.
Non, nee na fii la koy dugal fii. Nee na
Ay am na lu mu def fii, am na lu mu def, da nga naan lii la ci def ak carrément lii.
kon da nga bëgg mu maandu ci li muy wax.
Modou def waaw, mi ngi noonu, deful ci dara. Modou yàlla moo xam ne phénomène la, te ku leen Modou Lo dina doon roi des arènes doo ko gëm. Tey bu ñëwoon fii ànd ak yéen ñaar dañ ñaan yéen ay mbër yi ba am déet, barke alxuraan soo bu solee mayo, mais dafa dangereux. Gis nga Modou bu la nee tag ni barke alxuraan pour nga dindi ko benn affaire. Xale bi dafa am doole, am hygiène de vie, am entraînement.
Lamine, jàllale ñu feneen ngir yàlla xanaa émission ba yàqu.
Barke alxuraan ko billahi wallahi taala, barke rasul la yar ay xale yoo xam tàggat.
Nga ne ko nga ne ko.
Dugal ñu feneen, mais moom loolu lan lu bëgg a reye boobu ba léegi nangu da bàyyi di wax na du noppi.
Waaw, mais dafay def mooy roi des arènes, mooy roi des arènes di moom
Mais Tapha
Wax mais boo waxee da ngay bàyyi nit ñi ñu wax
lañ ko daan.
Tine
nag.
Daa jël dara.
ah
Tapha Tine daa jël dara, maag moom a yem, daa jël dara. La jëlul dara.
ah, jëlu dara mais mu.
Maag la jëluñu dara. Roi des arènes la ñuy wut ci la man roi des arènes laa bëggoon, dem naa ba après mënu ma ko am, ci laa reculé bo waaw.
Te roi bi nag ñàkk nga ko de, gars yi dañ laal rek, mais ñàkk nga ko de.
Kan ci?
Roi bi nga yor ñàkk nga ko de.
Waaw, jërëjëf, waaw na ba ci ba booba.
Ah, Siteu da ko daan.
Bañ a daan.
Kan ci? Mooy yow lay yow Siteu bu ñu xàccee mu dem Kébémer, bu loxo mu loo wàccee mu ñëwaat Dakar nga mo daan non yow si ay daan
Waaw, mais nag daan na ko nag Batika.
Ah waaw, kii la mooy moo poulain wu Siteu la.
non yéen ah non plein Siteu la mooy ay daan nga xam moom du kenn sañul taxaw di léewtoo ak moom. Boo ko du Siteu contre Balla Gaye dafa taxaw bougé wul, kii force da
Eh, Siteu.
Mais daan mais nag mais épaule ci lan la bokk épaule?
ngay andi na.
Épaule bi la teg.
Non, tegul épaule bi, tegul épaule bi xaajul bay teg épaule ba mu xoola làmb jee lii làmb la arrière génnal sa saaku yi xoola génnal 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 ay génnal.
Ok, ah mi ngi nii. Mais làmb jaa ngi nii ba tey. Waaw, mais ci la ay rek ci làmb la bokk. Ah waaw. Mais duggaat na ci biir.
Ay ilaha illa ay barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Xoola arbitre atte nga dóor ko.
Lam ji moo ci ëpp galaaj Modou Lo mii.
Yow ci biir géew bi dóoroo ah
Lamine, yàlla xam na ne Modou Lo lam ji moo ci ëpp galaaj.
waaw, dafa am ñaan ñaan.
Parce que maanaam gis nga galaaj du question que li ngay takku wala li ngay tuuroo wala li ngay diwoo. Galaaj da nga koy def ba pare nga doog a ñëw. Modou Lo li muy def ba doog ba pare doog a ñëw, yow bu la ko waxoon sax ngay déedéet.
Déedéet.
Moo ëpp galaaj ci lam ji.
Ah bon.
Moo yow gas di suul am na daaj lépp am na nga naan lan sarax ak lu nekk nga naan maa ay nii naa lu nekk lay def doog a ñëw.
Déet, ñëpp moom kay ay gas di suul ak yooyu bàyyi na ko.
Jël baa ngi nii, xoolal fii.
De day gëlëmal gaay, am na galaaj de.
Nit du dugg ci nit du dugg ci passeport jàmm.
Xoolal fii, xoolal
Modou Lo la gën a xam ne am na galaaj.
Bul dugg ci passeport jàmm.
fii. Xoolal fii.
Waaw, Modou Lo bu muy bëre ah
Moom non, moom dane
Jël baa ngi nii.
Modou ba muy takku di bëre nit ñemewu ko.
Yàlla minutim xam na ne galaaj kese la.
Modou Lo ba muy takku di bëre nit ñemewu ko.
Xoolal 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 xoolal.
Waaw.
Jël baa ngi nii.
Non mooy
Mais nag Batika lii nag lii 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 lii.
la lii mooy
Man de wax dëgg yàlla lii doy na waar de.
Ah lii de bu dul jël xaw ma luy jël nag.
non jël ba yow ba ngay daan foo génn, yow yaa ngi taxaw, yow yaa ngi taxaw Kébémer,
Boo waxee ñu sikk la de waaye.
que
yow ñi enceinte bi Dakar la, yow nga génn ba taxaw Kébémer ba nga xëcc nit ki. Xëy da ngay taxaw ci digg géew bi nga daan ko. Arbitre boo laalee saako yi foofu la arbitre waroon a atte combat bu yàgg ba fi la génnee saako boo fa eggee ñu indiwaat leen. Gis nga yéen du ngeen xam règlement chaque jour da leen di fàtte, da leen di neex wala yàkkamti tooxal nit ki, mais mais amul sifflet foofu.
Mais arbitre bi sifflé wul fii lan moo tax mu dem
Boo fa eggee saako yi boo fa eggee dañuy arrêté làmb ji.
Non non non, mais arbitre bi sifflé wul laa la wax.
Enceinte bi mënoo fa la ko yóbbu si enceinte bi.
Mais arbitre sifflé wul.
Fan la ñu sifflé? Ci digg bi la ñu sifflé.
Arbitre bi laa la wax sifflé wul.
Dama ne waaw, sifflé wuñu si digg bi.
Mais arbitre dafa doon VAR xool ba jël am na wala amul, dëgg la wala wala dëgg.
Waxuñu la lool li ñu làmb Lamine, làmb luñ loo lu ñu la def si saako yaa fa yóbbu sa bopp.
bàyyi na la moom.
Ci digg bi la fii lañ ko sifflé.
Mais arbitre VAR, mais arbitre VAR la defoon.
Xool ci plate bu ñuul lañ ko sifflé. Ku fa dem ci ginnaaw baas bi yaa tooñ sa bopp. Modou Lo noo tool boo la gëddee da ngay anière. Kooku bay mayu yàlla la. Da lay xool fixé la barke alxuraan kër.
Ñu ngi doon waxtaan, damay ñëwaat ci combat bi ñu doon wax ba léegi rek, diggante Franc ak.